Salaamaaleykum mbokk internet yi, salaamaaleykum Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen wax ne tey tamit ñu ngi ñëw fii seet si benn ndaanaan, ndaanaan bi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko. Dugg TikTok xam borom TikTok, di ko gis seen statut yi, di ko gis fépp, muy kii saf ñu bari sax. Xam naa ni dina neex pour ñu présenter leen ko, muy Tafi. Tafi, nuyu naa la.
Waaw, mais maa ngi lay kii fay magi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Maa ngi nuyu sama kii mbokk internet yi, di leen ziar bu baax a baax. Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar Tafi. Tafi mu ngi leen di nuyu te it di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tafi, ma ñëw ci question bu njëkk bi. Question bi njëkk bi mooy ku nekk xam na li xew ci jamono bi, li xew ci àdduna bi, muy feebar mbas bi wàcc suñu kaw. Naka nga koy dundee ak tamit ci sensibilisation bi, lan ngay wax sa moroomu nit yi daal?
Waaw, mais métti na, franchement métti na trop, mais bon, Yàllaa ko wàccee fii, dañ koy xaw a xam a nangu rek. Waaw, xam nga métti na trop tamit ci gars yi joobul. Man artiste laa, donc ku ne xam ne ni artiste moom rassemblement la, te gis nañ ni que lépp taxaw na, Macky moom arrêté na lépp, xam nga. Donc dañuy gëm Yàlla rek, muñ. Donc mais incha Allah, xam nga, gëm nañ ni lépp dina ki jeex ci barki weeru koor bi. Donc di wax gars yi nag nañ toog seen kër, yeah.
Merci Tafi. Yaa ngi wax gars yi nañ toog seen kër. Est-ce que yow yaa ngi toog sa kër? Est-ce que norme yi nga xamante ni moom la ministre de la santé joxe wax, yaa ngi koy def? Est-ce que norme yi yaa ngi koy respecté?
Waaw, mais nii rek distance la, parce que déjà table bi moo ñu séparé. Donc maa ngi toog sama kër. Man moom su ma génnee dama dem studio wala soit dem naa samay kër mbokk vite fait, ñibbisiwaat, dew ma fenn fu ñuy dajaloowee, franchement. Donc maa ngi wax gars yi que nañ toog si suñu xam kër yi ba feebar bi wàññeeku dem, après kenn ku nekk nekkaat si sa ay yitte quoi, waaw.
La Tafi chanteur la ou bien comédien la? Mu bëggoon nga indi ci tuuti ay leer, parce que ñoo ngi koy laam-laamal, nee nañ daal kenn xamul Tafi lu mu doon.
Non, man artiste la. Artiste tënk na lépp, jeexal na lépp. Donc mais li ma gëm dëgg nekk ci mooy way. Man je suis un artiste musicien chanteur, mais nag aussi ah, je fais ce que je veux, li ma sentir, sama joie de vivre laay def rek, gars yi bëgg ko. Waaw, ku ne xam ne que artiste moom tënk na lépp. Damay woy, damay fecci, damay jouer film, man je fais tout quoi. Man woy laay def, te ku ne xam ne ni woy ak fecc ñoo ànd. Tey mënoo taxaw tey di way di way nii rek ne ngëm taxaw. Non, man sama feelingu bopp laa yor. Li may way noonu maa koy fecc. Comme tey gis nañ fi suñu papa Alioune Mbaye Nder, day way, day fecc, moo koy way, moo koy fecc. Wet te artiste la tamit comme man. Moom elle est animatrice comme toi. Donc dafay xam a yomb que lépp lu may def mu dugal ci loxoom. Waaw, góor yaay laa pire sax, góor yaay.
Waaw, ba tax na góoru yaay nga, moo taxit fu ñu gis Tafi rek ñu gis Tafi ci yaay ji, ñu gis yaay ji ci wet ji, ba say snap sax sa yaay day nekk sa wet, yéen ñaar ngeen di bégee. Waaw, ma lay laaj ndax boobu, ndax ñaata single nga jot a génne, wala da nga nekk di wayantu nii rek genre?
Boobu noonu maa ngi ma sama premier single Youssou Ndour laa way. 2016 laa ko way, def ko clip boobu su invité ma TFM. Après sama deuxième single ma way Yaay. Donc mooy sama troisième single bi moo nekk Bari Feeling. Waaye mais man Tafi bi ñuy gis ci réseaux sociaux yi ak yaayam, noonu laa mel naturellement.
Bari Feeling moom, loolu yow yaa ko créé wala nit yi ñoo la ko créé?
Non, mais Bari Feeling bi dama yàgg dugal. Xam man mo damaa bëgg àdduna, damay sañse photo, def vidéo, dugal TikTok wala Instagram, gars yi di bind da nga mën sañse, da nga bëri feeling, da nga bëri tiitar, lu ne ma koy dégg. Donc ma ne nag man pourquoi pas man ma jéem a créer li gars yi di wax son, ma way ko. Te bi ma ko woyee, gars yi bëgg nañ ko franchement.
Voilà, kon ñu ñëwaat ci biir fecc boobu, ndax ci biir fecc boobu des fois da ngay dégg ci commentaire yi lu ne, nga baal ma, mais da ngay dégg ñu naan Tafi day rocci tuñ yi, Tafi day xeesal, Tafi deux puces la daal, nga baal ma, lu nekk da nga koy dégg ñuy naan Tafi, lan moo tax amul jabar ba tey? Te li tax amoo jabar ba tey tamit day xaw a dëggal loolu. Ñu bëggoon nga indi ci tuuti ay leeral.
Non, man magi dama la fan quoi. Gis nga, ku ne xam na ni que Tafi xale bu ndaw la. Tafi, man samay morom artiste ñoo fi nekk te amuñu kii ni jabar. Man xale bu ndaw laa, demaguma fenn. Boo ma xoolee sama ni may jëfee sax, man sama yaay boo xoolee nga xam ne xale laa. Damay ñaan Yàlla tey ci li ma nekk muy art musique, dem ba taxaw ci ma soog a fas. Te ku ne xam ne ni que sama yaay naar la ak tukuleur, donc man gis ngeen ko dafa xees, donc man mënuma ñuul. Waaw, samay tuñ nag nii la mel. Waaw, peut-être que ñi koy wax seen tuñ yi dafa ñuul, mais man bon, je suis naturellement comme ça. Def ma dara samay tuñ, nii laa mel, samay tatouage. Waaye man sama joie de vivre laay dund te kenn du ma ko yàqal. Ah, je fais ce que je veux, li ma sentir laay def. Buñ nee Tafi deux puces la, bon, loolu seen wax la, parce que fii moom, ah, boo nekkee ci art léegi nga xam bañ a wax, bañ a ki dégg góor jigéen nga, non, nga génn ci art bi quoi, moo gën, franchement moo gën quoi. Mais t'inquiète, maa ngi seen kaw.
Merci Tafi ci tontu yi, leer na macha Allah. Pour ñi ko doon laaj, Tafi indi na ci ay leeral, n'est-ce pas? Tafi, ñu lay laaj lan moo la dugal ci TikTok ak kañ nga ci dugg.
TikTok, li ma ci dugal, dama toog benn jour rek sama kër di def TikTok, gis gars yi di TikTok, ma def TikTok. Ma ne man, ah man, pourquoi pas man ma def benn vidéo TikTok. Ma def TikTok bi rek, xam nga rek nit ki Yàlla.
Fan nga jëlee 10 dërëm? Waaw, fan nga ko jëlee?
Da lay bëgg sama premier.
Fan nga ko jëlee woon tak sa loxo? Foo jëlee 10 dërëm bi?
Di partage sama vidéo Tafi.
Yaa ko lan?
Man nag dama.
Dégguma la de, dégguma la de. Yaa ko lan?
Ak TikTok moo tax.
Yaa ko sàcc? Foo ko sàccee?
TikTok bi ma ne.
Fan?
Moo tax ñu bëri xam Tafi. Te des na, barki Yàlla, ma je vise pas ici, ma je vise très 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 loin. Sama carrière séentuma ko fii, je veux faire international. Donc incha Allah maa ngi ci yoon bi. Mais ma dégg lu metti moo ma gën a neex, parce que daf may motiver ma yegg fi ma bëgg yegg, incha Allah.
Commentaire yi naka nga koy dundee? Puisque boo dugalee sa TikTok di nga gis soppe yi dañuy commentaire di wane seen mbëggeel ci yow. Tamit dina am ñi nga xamante ne dañuy critiquer, des fois dangay jànkoonteeg ay insultes ci biir commentaire yi. Ñu lay laaj naka nga koy dundee.
Metti na, metti na. Dama koy lire man des fois sama yaay mooy tontu sax, ma ne ko bul tontu, tellement man dara safuma. Man saaga ma fii ba suba, mais li may naqadi rek mooy juste que mën nañ ma xas góor jigéen nga, mën nañ ma wax lu ne ci àdduna, mais saaga yi moom waru ko, warul quoi, parce que fii ku fonk sa yaay doo saaga yaayu jàmbur. Te man ku ne xam na ni que je respecte trop ma maman, je l'aime beaucoup. Daf may metti, mais du ma ci man dara. Des fois sama fan si ñoo may sax tontu, parce que man tey su ma fi nekkee bëgg tontu wala gestu, non, du ma yegg fi ma bëgg yegg. Mais incha Allah, Yàlla gëmul nelawul, maa ngi topp sama yoon, du ma mës a xaaddi. Tant que yegguma fi ma bëgg yegg, du ma bàyyi mu sedd, jamais, waaw.
Naan Tafi ndax chrétien la, ñi naan ndax jullit la, indi ci leeral.
Waaw, mais ku ne xam na ni que Tafi Mouhamadou Moustapha Ndiaye la tudd. Waruma ko wax sax gars yi di ko xam, mais bon, dama koy wax parce que ragaluma loolu. Mouhamadou Moustapha Ndiaye laa tudd, donc musulman la. Samay tatouage maa ko sentir, ku dee ak sa bàmmeel, sama diggante ak sama borom, ragaluma loolu. Mais nañ bàyyi di juger nit. Peut-être sama style la, nii laa ko bëggee, noonu laa koy doxalee, tu comprends? Donc nañ ma képp ki may bëgg na ma bëgg ci ni ma mel ni, ah, mais ki may bañ tamit na ma bañ ci ni ma mel, bàyyi mag.
Tafi, ñu lay laaj ci sa àddina lu la ci gën a neex, lu ci gën a marqué, nga xamante ni boo toogee rek sentir ko wala nga xalaat ko, da ngay sentir ne yaa ngi en forme, da ngay am lu neex.
Tant que je suis avec ma maman d'amour, la femme que j'aime, sama àdduna, sama yaay, man je suis bien. Tant que maa ngi yeewu sama yaay mi ngi sama wet rek, elle est toujours avec moi, sama xol nice, loolu voilà.
Lu la gën a naqari ci sa àdduna?
Man li ma gën a naqari, saaga yi. Nañ ko arrêté ngir jëmmi Serigne Touba, nañ arrêté saaga yi rek, loolu moo may naqari, mais rien d'autre.
Macha Allah. Tafi, ñu ngi laaj nag, Tafi, comme ne nga yow musulman nga, jullit nga, Tafi, est-ce que yaa ngi julli? En plus ñoo ngi ci mois de Ramadan, ñuy profité waale di baalu waale ñëpp àq te di leen baal àq, di la laaj est-ce que Tafi di nga julli? Waaw, est-ce que tamit yaa ngi woor?
Man ah, gëj naa julli de, Mais weeru koor bi mu commencé ba léegi, mais maa ngi commencé at julli. Parce que bëgguma fen, bëgguma wax loo xamante ni damay fen. Parce que Yàlla moom mënuma la fen, te Yàlla xam ne ni que mënuma la nëbb, te Yàlla xam ne ni que damay fen jamais. Damay wax li sama diggante sama borom, toujours dama koy sóoraale. Gëj naa julli, mais commencé waat naa julli, parce que ñëpp lay dal. Ay temps nga toog, seytaane dugg la ba too tal julli. Donc man moom maa ngi woor, maa ngi woor, mën naa woor de, mën naa woor, waaw, mën naa woor.
Tafi, ñu bëggoon tamit, comme ñu ngi ci weeru koor gi te ñu bari ñoo ngi suivre seen kii bi Univers Info, dañu bëggoon rek nga taril ñu benn saar.
Kii dafa bëgg tojal wili pande ma quoi. Non mais nee naa la, man je suis un artiste. Artiste dafa ne ci man ba tax ba xama ba tax na lépp luñ ma laaj te ma ne ma man maa choisir métier bi, dama koy tontu. Loo bëgg ma taril la?
Est-ce que doo tari Ayatul Kursi?
I non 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 non, yegg ma foofu, mais bàyyi ma taril la naasi.
Naasi.
Waaw.
Vas-y.
Wala kaafiru, kaafiru dégg naa seytaane du ko mën.
Waaw, ay ca tari ko.
Xul yaa ayyuhal kaafiru laa a'budu maa ta'budu wala antum aabiduuna maa a'budu wala ana aabidu maa abadtum wala antum aabiduuna maa a'budu lakum diinukum waliya diin.
Waaw kay, lakum diinukum waliya diin boobu nga si gën a taamu, xam naa ni macha Allah jaar na yoon.
Mais est-ce que juum ma sax?
Non non, macha Allah.
Waaw, cool.
Merci. Tey jii boo toogee di gis sa fans yi ñuy xuloo, ñii di xeex ndax Tafi, loolu naka nga koy dundee? Te alors que ñoom di xeex ak di xuloo xamuñu kan mooy Tafi, te Tafi aussi xamul kan mooy ñooñu. Léegi ñooñu nag war nga leen baalu parce que amel nga leen àq, nga profité waale ci mois de Ramadan.
Maa ngi baalu sama fans yi ak franchement barki dem maa ngi koy wax sama vidéo, j'espère que seetaan nga ko statut, ma ne dafa am samay fans ma yoo xamante ni dañ may statut, buñ ma statuer dinañ dégg lu ne ay temps ay nit bloqué leen sax ndax man. Donc loolu daf may marqué ndax tey ñooñu dañ ma bëgg, am cofeel ci man, aw ma seen fay, barke Serigne Touba, te su ma Yàlla bëggee rek na ma bàyyi ak ñoom. Ñoom ñoo tax may reyante, duma ci daw saale yaay ndeer tant que maay ak ñoom temps yi wala tant que ñu ngi ak man, daw ma dara, ragaluma dara. Samay kenn damay faral di dégg Olof Njaay nee na kenn ki la bëgg jar na daw ba dee ngir ki la bañ. Donc maag samay fans pik ak pelle, waaw, daw ma saale yaay ndeer. Maa ngi leen di baalu ak aussi tamit bu baax a baax. Incha Allah bientôt di ngeen jot ay surprise yu bees.
Naka ngay sensibiliser doomu aadama yi nga xamante ne ñu ngi seetaan Univers Pro TV?
Waaw, juste toog seen kër, toog seen kër yi, te ku ci génn dem marché, boo ñëwee raxasu, xam nga, takk sa masque, parce que léegi policiers yi ñu ngi ci mbedd bi, boo takkul masque dañ lay alamaan, dañ lay amende. Ngeen takk seen masque rek, xam nga, distance bi ñu mayante distance, toog suñu kër, waaw, gën a toog suñu kër, parce que comme que loolu la président santaane ak couvre-feu bi, bu mu fekk kenn ci mbedd bi 20 heures moom liif yi moom, man sama yaram bi tànn naa ci leneen lu dul ay liif. Franchement di wax sama fans yi, képp kuy soppee Tafi na nga toog sa kër quoi. Bu fekkee da nga bëgg Tafi, ah ñoom laa mën a waxal, mais bu fekkee bëggoo Tafi moom doo ma lijjanti. Mais ñi bëgg Tafi moom toog leen seen kër, jàkkaarloog seen téléphone, xam nga, connecté, dugg TikTok, Tafi di leen bëggal, voilà.
Fii ñu di la bàyyi nga tàggatoo ak sa fans yi ak tamit lan ngay wax waa Univers Pro TV.
Waaw, Univers Pro TV nice, seen job rafet na, ku ne xam na ni ñëpp a jaar si tepp tepp moo gën yuret. Tey maa ngi la gis nii, mais maa ngi lay ñaanal nga doon animatrice bu ñëpp di coow, xam nga, Univers TV doon télé bu mag. Waaw, yaa ngi fàttaliku Youssou Ndour dafa daan way satellite, dinaa way ba am satellite. Tey am na TFM, am na télé bu mag bu ñëpp di coow. Donc yéen mën ngeen ko am aussi tamit Univers TV. Man dama ko sax baara ndax déjà micro bi rek dafa nice, macha Allah. Donc dëgg du neex, yal na leen Yàlla jàppale. Di nuyu sama fans yi, di maa ngi xam ziar ñëpp tamit, di baaluwaat ak ñëpp parce que amel naa gay ak, franchement amel naa gay ak. Di wax ni gars yi nag ñu bàyyi saaga yi, saaga yi ñu bàyyi ko, dama si gën a insister. Waaw, ñu bàyyi saaga yi parce que mère bi mi ngi TikTok, dama am ay kilifa yu may xam a suivre, te buñ duggee gis ay commentaire saaga, loolu dafa ñaaw. Voilà, moo tax temps yi ma dindi woon commentaire yi, mais activé waat naa ko.
Man moom je suis, man bañ naka ba léegi damaa sonn mag yi. Chaque jour ma jënd yëre bees, def vidéo, dugal TikTok. Tellement da léegi dañ ma koy laaj, même suñu gisul ma def vidéo, dañ ma koy laaj.
À part ça, Tafi, ñuy laaj kan moo lay financé?
Man kan moom may financé? Ah ndeysaan, man maay financé sama bopp, mais aussi tamit sama copine mi ngi may jàppale. Te ku ne xam na ni fii artiste bu fi jóg, am na ku ne sa wet di la jàppale. Am na artiste yu bari seen ay gel ñoo leen jàppale ba ñu taxaw, barke Seydina Mouhamed. Donc man maa ngi sant sama copine bu baax a baax, mi ngi jàpp ci combat bi.
Est-ce que mën nañ xam turam?
Non, tur bi dañ koy leb. Maa ngi sant aussi Dexe, c'est ma grande sœur, sama cousine d'amour, bëgg ma trop, di ma jàppale, di ma conseiller. Donc aw ma fayam quoi, franchement. Voilà, yow fans nga. Bàyyi ma siyaar la aussi tamit, di siyaar tamit sama caméraman. Tur bi Amath. Waaw, Mouhamad dundal, merci beaucoup, kontaan naa. Waaw, mais xaar ma may leen benn acapella bu ndaw. Ma demee ba di la wëy, Magui Saliou, maa la bëgg lool. Bokkum yaayu Amath, sama doomu ndey. Magi magi, yàlla na ngay maam. Doom ndey dara jaca baay, waaw waaw. Ji ko la yar ci boo ko déggalee. Ah magi, yaa doyloo Sëriñ Saliou, borom jaam ak jaamano leen mbaay. Woo magi, yàlla na ngay maame.
Amiin, ma jooyloo waay, yaa ngi commencé tooy sama xol, puisque bëgg naa Serigne Saliou bëgg bu toll nii, fu ma ko déggee rek sama xol day daal di tooy. Moo tax it laal nga sama xol bu baax a baax. Tafi, ñu di la jaajëfal, macha Allah, ci disponibilité bi, yombalal nga ñëw seet si bi. Émission bi nag ñu leen koy fàttali mooy seet si ndaanaan ci biir këram ak waa Univers Pro TV. Ñu ngi leen di jaajëfal tamit, di dellu di ñaanal askan bi nga xamante ni crise bi dal na suñu kaw, mbas bi dal na suñu kaw, di ñaan suñu borom mu teggi ko ci jàmm, mu jóge fi ci barke weeru koor bi. Di ñaanal suñu bopp jàmm te leen koy ñaanal, di leen jaajëfal yéen ñi doon seetaan Univers Pro TV. Merci.